Jullit yi, mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan suñu chaîne bi di IMTV, ñu ngi lay nuyu gën jaa teddi nuyu muy asalaamualeykum wa rahmatullah. Di ndokkeel mboolem kuy topp chaîne bi ci jataay bi, ci barab bi ñu nekk ak ci waxtu wi ak ci bis bu tedd bi. Ñu ngi siyaare mboolem góor Yàlla yi. Siyaar boobu ñu ciy jiital xalifatul am Cheikh Muntaxa Mbàkke, di ci teg sunu xalifa général Seydina Alioune Cissé, di ñaan sama borom bokk may leen wéru jëmm ak wéru xel ba seen pas-pas ak yéen tool islam ñu matale ko. Di ndokkeel mbooleem auditeur UMTV rek.
Mbokki jullit di, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyu bi Seydina Alioune Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Njambe Daaru, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram ba lépp lim yéene ak lim naal ci umma islam ci keppaaruk Cheikh Moussa, sunu borom defal ko nu kaw njort bi barakati laa ilaaha illallah.
Moo tax arif billah bi dafa waxoon ne innama nihmatu hiya llahi allati hiya xaasiyatu saatika waaye wa ma wa muntaha lazatika. Da nga xam ne xewal dëgg mooy xam Yàlla, xam Yàlla gi nga xam ne mooy dundug ruuxu gi te mooy bànnee xam. Innama nihmatun hiya maarifatullahi allati hiya xaasiyatu saatika waaye wa muntaha lazatika. Xewal dëgg mooy xam Yàlla gi nga xam ne mooy dundug ruuxu gi waaye te mooy bànnee xam tamit nag. Cheikh Moussa nag Yàlla jox ko ndigalal woo jaam Yàlla yi pour ñu delloo leen ci péeb Yàlla bu sell bi nga xam ne mooy péeb jeex di péeb des. Alxuraan moo ne wax ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qablu an yatiyakum al azabu summa la tunsuruun. Yéen jaamu Yàlla yi, wa anibu ila rabbikum, na ngeen dellu ci seen borom, bu ngeen demee wa aslimu lahu, ngeen jëbal ko seen bopp. Ku ko defut bisi ngi ñëw boo xam ne bisu mbugal la, te boobu képp koo xam ne delloo woon ci Yàlla pour mën a am jeex googu ak des googu, mbugalam Yàlla dal la ñeel. Cheikh Moussa nag dafa ñëw ci jamono ngir xettali jaamu Yàlla yi pour jëlee leen ci lënd mu réer ak Yàlla waaye yóbbu leen ci leeru xam Yàlla. Naa maam Cheikh Rafal dafa waxoon ci Jazbul Murid na yow sëriñ bi fa kun saafi'an linnaasi, na nga ramm nit ñi ci jamono ju ñuy dund, wa axrijhum min sulmati dalalatihim ila nuuri hadratihim, nga génnee leen ci lënd mu réer ak Yàlla waaye yóbbu leen ci leeru xam Yàlla, wala nga yóbbu leen ci leeru péeb Yàlla bi subhaanahu wa taala. Yow taalibe bi fa kun sa ci xaali bi nuurillahi muxallat li anna kulla diyaa xayru nuurillahi. Taalibe bu nekk dafa war a soxlawoo leerug Yàlla bi nga xam ne dafay sax dafay des, ndax mboolem luy leer rek dana fay ba mu des leerug Yàlla, wala nga ne mboolem luy leer lu nekk dana jeex ba mu des leerug Yàlla subhaanahu wa taala. Wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Waaye Yàlla moom dana mottali leeram li nga xam ne soxla woon nañ ko ba yéefar yi duñ ci man dara. Loolu mooy li nga xam ne doon nañ ko tontu ci laaj boobu.
Macha Allah, Seydina Alioune, am na solo ak kaddu gi ci barab bi ñu ko laajee ak ci waxtu bi ñu ko laajee ak ci ki tax ci ki ñu ko laaj muy Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu. Ndax balaa ñoo wax Cheikh Moussa fan lay jëlee jaam ak fan lay yóbbu jaam, dañuy wax kan mooy Cheikh Moussa waaye ak lan la woote. Ci tënk bu gàtt, mu nekk jaamu Yàlla boo xam ne ku révolutionné jamono la, nekk koo xam ne ab taalibe Sëñ Touba la. Waajuram demoon ci Sëñ Touba liggéey fa liggéey bu rëy, mu judd ci tamit mu doxale ko ma digganteem ak Serigne Touba, am mu liggéey liggéey bu rëy bi ba tey jii ku dégg wooteem bu rëy bi mu dàmbe mbooleem goxi àdduna bi. Kon yell na nga laajte Cheikh Moussa fan lay jëlee jaam ak fan lay yóbbu jaam. Waaye kon lan la Cheikh Moussa woote, dafa yell ñu laajte ko. Moo dekkal la gaa yu baax yi daan woote démb, li taxoon Yàlla daan yónni yonant, loolee la Cheikh Moussa dekkal. Yonant li taxoon Yàlla di ko yónni mooy dégg génnee nit ci lëndëmu réere Yàlla yóbbu ko ci leeru xam Yàlla mbooleem seen nag. Moo tax alxuraan bi mu ñuy wax dafa ne laa nu fariqu bayna ahadin wa nahnu lahu muslimuuna. Bul teqale ndax ñoom ñëpp ay way gëm lañ, ñoom yonant yi. Moo tax nag kon yonant li doon seen mission mooy fekk nit ñi nekk ci lëndëmu réere Yàlla ñu yóbbu leen ci leeru xam Yàlla. Moo tax l'islam lañ woote woon. L'islam nag li tax nit woote ko ak ñi koy wuy ji mooy l'islam da lay fekk nga xamadi mu xamal la, mu fekk la nga réer mu gindi la, mu fekk la nga réew mu yar la, mu fekk la nga bon mu baaxal la.
Mu fekk la nga ñàkk, mu woomalal la. Loolu mooy lislaam. Mbooleem yonent yi bi ñëwee woote lislaam, kuñ fekk nga xamadi rek xamal nañ la. Kon Cheikh Moussa, li yonent yi daan def ci jamono, loolu la ñoo beesal ko. Fekk jamono nekk ci tarug lëndëm, ci réeree Yàlla, mu tàllal leen kaddu gi gën ci kaddu gi, tàllal leen, woo leen ci woote bi gën ci woote yi. Ndax képp ku la woo ci Yàlla, woo na la ci woote bi nga xam ne moo gën ci woote. Benn baat la ñu wooyee muy kalimatu laa ilaha illallahu. Duñ ko wuysee, mu xamal ñu secret bi. Kon kooku amuñ fayam. Kon Cheikh Moussa, fi muy jëlee nit ak fi mu koy yóbbu, da koy jëlee ci réer yóbbu ko ci xam, da koy jëlee ci réer yóbbu ko ci gindeeku, da koy jëlee ci xamadi yóbbu ko ci xam. Waaye da koy def dëgg dëgg ki nga xam ne moom la ko Yàlla soxlaa. Ndax nit it Yàlla moo ko sàkk, amal ko, amee ko, def ci moom li muy def ci moom yëpp, waaye sàkk ko nag ne ko nag ma xam doog maa jaamu. Cheikh Moussa moo nu xamal Yàlla.
Si naa leen ñu ngi lay delloo siyaare, di la nuyu, waaye di am mbégte dajeeg yow ci bërëb bu tedd bii, ci bërëb bu sell bii di Daaru Kër Momar Khoroja Cissé, muy dëkk boo xam ni wax na ni sanc gi ñu ko sanc ci ndigalal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci la soqi ko, muy san Serigne Momar Khoroja di wajuru Cheikh Moussa. Cheikh Moussa di koo xam ni mi ngi meññee ci Serigne Momar Khoroja moom ba nga xam ni moom moo bàyyi woon léppam, dagg lépp, ànd ak Serigne Touba, jaayante ak moom ci yoon wi nga xam ni moom la dëgmal. Nga laaj laaj bu am solo, mooy Cheikh Moussa fan lay jëlee jaam, waaye fan lay yóbbu jaam. Waaye loola boo koy tënk, da nga koy tënk ci tënk bu gàtt rek, ndax daa da boobaa da ngay laajte Serigne Momar Khoroja ban yëg-yëg la amoon ba jug dem ànd ak Serigne Touba ngir ànd ak moom ci liggéey bii nga xam ni moom la ko Yàlla jox. Ndax dégg ngeen Cheikh Moussa ni Yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox Xaadimu Rasul ca Mbàkke, Xaadimu Rasul yor ma ko fii ci Daaru. Kon liggéey boobu dafa mel ni benn rek lay doon. Cheikh Moussa boo koy natt ci li nga xam ni fa lay jëlee ab jaam ak fi mu koy yóbbu, loola du wuute woon ak li nga xam ni moom la Isa ibnu Maryama waxoon ay ñoñam ci yonent bu leen di mujjee dikkal, ismuhu Ahmad, mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon moom li mu doon def ak mission bi nga xam ni moom la yonent Yàlla Muhammad di def benn lay doon, ndax Alquran dafa waxoon ni wa ma unsila alayna ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyun min rabbihim la nufarriqu bayna ahad. Kon duñ teqale ko. Kon Cheikh Moussa foofu nga koy dugal, ndax Alquran dafa waxoon ni yonent yi gannaaw buñ jàllee, kon la fay topp mooy alxulama warasatul anbiya yi. Waaye yonent yi kon lu nekkoon seen mission, loola jar a xam, mooy dañuy fekk jaam ñi ci lëndëm goo xam ni lëndëmug réere Yàlla la, lëndëmug bokkaale Yàlla la, lëndëm gu tar la ci li nga xam ni moom la leen Yàlla sant ñu war koo def, ñu réere ko. Yonent bi alayhi salaam par exemple fekkoon na fi ñu fi ñuy jaamu ay xusaak, ay laatak, ay manaata. Waaye damay wax ni jaamu xërëm du fi jug, waaye méthode bi mooy sensé. Yonent bi alayhi salaatu salaam lu mu fi fekkoon mooy ay laatak, xusaak, manaata. Waaye Cheikh Moussa bi mu ñëwee nag, moom nu mu ko fekkee mooy ci ay jëmmi nit lay doon yoo xam ni ñooy dox sa digg sa borom, te duñ la fa yóbbu, duñ la ko xamal, ba noppi tënk la ci seen bopp. Te ku ne xam na ni sëriñ bi ak taalibe bi loolu boolewu leen, waaye li leen boole mooy li Alquran waxoon ni yuxrijuhum min adulumaati ila nuur walladina kafaroo. Ndax Allahu waliyu ladina amano, gaa yi Yàlla yi boo àndeek ñoom dinañ la génne ci lëndëm goo xam ni lëndëmuk réeree Yàlla la, yóbbu la ci leer goo xam ne leeru xam sunu borom subhanahu wa taala, nga di ko jaamu te doo ko bokkaale, nga di ko mën a wéetal ci guddi yi ak ci bëccëg yi, ci suba yi ak ci ngoon yi. Kon Cheikh Moussa gannaaw bu mu doon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla jaarale ko ci Xaadimu Rasul, mu egsiwaat ci moom. Kon fii rek la yóbbu ab jaam.
Cheikh Moussa moom ñun li nekk ci moom ba tax bu ñu wooyee ñu ñëw, bu ñu woowul ñu ñëw, bu ñu ko déggee ñëw, bu ñu ko déggul ñëw, te ala kulli haal duñ tàqali ko moom. Yàlla kese la, moom rek lay ñëkk moom, du moom maam du keneen, Yàlla rek lay ñëkk moom. Moo tax ñu ñëw di ko ziyaara si ngir lim def ci ñun te mooy leer maarifa billaah. Loolu la ñëkk ci moom, ndax moom dafa taxaw fii ci daaru gii la wootee ne Jàpp naa ci mbiccam Serigne Touba ba yegg ci Yàlla te man caa yeggale jàmm. Mu ne ku ma jox sa bopp te bàyyi daal sa bopp, danaa la yeggale ci Yàlla ba nga yëg ne yegg nga ci Yàlla. Ma xamal la ko ba nga xam ko, wan la ko ba nga gis ko, yëgal la ko ba nga yëg ko, na la toolu bi Yàlla baa ngi nii, képp ku Yàlla gërëm fii la mos a maam gërëmee. Te loolu it mooy dëppoo li Sëriñ Tuubaa waxoon ne képp ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, danaa dindi ci yow ñett, def ci yow ñett, boole la ak ñett. Sëriñ Tuubaa ba mu wootee dafa wax ne képp ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, danaa dindi ci yow ñett. Ñett yan lay dindi ci yow? Danaa dindi ci yow alxasadu, te mooy añaan. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na añaan dana lekk jëf ju baax comme ni safara di lekkee ndox. Beneen bi si def mu ne danaa dindi ci yow alkibru, mooy rëy. Képp ku rëy du dem ci biir Yàlla bi. Yàlla moom ku rëy bokkoo, ku rëy ku nekk du dugg xadratul ilaahi. Te bu salaa salaam nee na képp koo xam ne dee nga ak rëy lu toll ni tarfatul ayni, mu ne safara nga jëm. Muy ñaar. Ñetteel mooy danaa dindi ci yow surku billaahi. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne danaa jéggale bàkkaar bu ne ba mu des bàkkaar ak bokkaale. Bàkkaar ak bokkaale Yàlla neen du ma ko jéggale. Sëriñ Tuubaa nee na nag danaa dindi yow ñett yi. Ñett yi Sëriñ Tuubaa dina ci yow, Cheikh Moussa daf ko doon ne ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di ko jënd ci jaamam. Sëriñ Tuubaa danaa def ci yow ñett. Ñett yi def ci yow mooy mu ne danaa def ci yow al islaamu, danaa def ci yow al imaanu, danaa def ci yow al ihsaanu. Imaanu billaahi, maanaam al islaamu, bañ ko laaj Sëriñ Tuubaa def ne mooy al wusulu ilallah. Dafa ne xaqiqatul islam, mu ne al wusulu ilallah. Cheikh Moussa ne jàpp naa ci mbëccam Sëriñ Tuubaa ba yegg ci Yàlla te mën a yeggale jaam. Al imaanu billahi, mu ne xaqiqatul imaan mooy al maarifatu billahi, mooy xam Yàlla, xaq maarifati yi, dëgg-dëgg xam. Mu ne ñu laaj ko lan mooy al ihsaan, mu ne xaqiqatul ihsaan mooy al yaqiinu. Kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin la tarawunna al jahim. Yonent bi salaa salaam dafa dañ ko laaj maarifatu billahi, mu ne inna min al ilmi kayhaatul maknuun laa yaarifuhu illa ulamaai billahi taala, fa iza nataqu bihi laa yunkiruhu illa ahlul ghurrati billahi tabaraka wa taala. Mu ne am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne dafa nëbbu. Mu ne xam-xam bu nëbbu boobu moom la ñuy tuddee maarifatu billahi. Mu ne ñi nga xam ne dañoo am maarifa, waxtu wuñ koy waxtaanee, ñi leen di weddi mooy ñi nga xam ne dañoo waru ci Yàlla. Ñi xam Yàlla, waxtu wu ñu waxtaanee xam Yàlla, mu ne ñi leen di weddi mooy dañoo waru ci Yàlla. Yàlla nag moo la waxoon ci Alquran ne yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim. Yow nit ki, bu la saytaane war ci sa borom. Kon nag képp koo gis muy weddi maarifatu billahi wala muy weddi Cheikh Moussa, xamal ne daa war ci Yàlla rek. Waaye képp koo xam ne waroo ci Yàlla, ala kulli haal da ngay dëggal Cheikh Moussa ànd ak moom. Ah, Sëñ Tuubaa nag neewoon na fa kullu man yaddaama wala fa kullu man yadumu saa inkaari bii mada dahri bilis di jaari fa innahu yamuutu bil israari alal kabairi bi abdil baari. Képp ko sax ci weddi maarifatu billaahi ba dee, nuur nga ci bàkkaar yi mag yi ba dee. Képp ku nuur ci bàkkaar yi mag yi ba dee, Sëriñ Tuubaa ne safara mooy sa dëkkuwaay. Wal iyaasu billaahi, Yàlla nu ci Yàlla musal.
Li gën ci lim ñu defal mooy lim ñu xamal, kim ñu xamal, te mooy sunu borom. Leneen lu dul moom rek, nit am na ko te teewul ngay doon saay-saay. Waaye Cheikh Moussa, su fekkoon nekkutoon ak moom, mën naa am ci ñooñu la ñuy bokk. Moo ñëw fekk jamono nekk ci tarug lëndëm, mu tàllal loxoom bu tedd bi ci mbooleem goxi àdduna bi, yëkkati loxoom bu tedd bi woo mbooleem jamono ne kaa leen ma defal leen la ma sama sang ba defaloon, kaa leen ma yóbbu leen fa ma sang ba sama sang ba yóbbu woon, kaa leen ma wan leen la ma sama sang ba wanoon. Biñ ko wuy see nag, wan nañu ko ndax Yàlla la ñu wan, yóbbu nañu fa ndax ci Yàlla la ñu yóbbu, xamal nañu ko ndax Yàlla la ñu xamal. Moo tax Cheikh Moussa fi muy jëlee nit da koy jëlee ci doy di yóbbu ko ci doy. Moo tax jamono damay wax nañ dégluwaat Cheikh Moussa, ay kàddoom, yéeneem, pas-pasam ak bëggam ci jaami Yàlla yi. Foo natt yërmande ji wees na ko. Soo ko déggee bi muy wax taaliboom ba ne ko li ma Yàlla sant ne naa ko def ci jaam ñi, su ma jamono yëpp nanguloon safara gent. Maanaam yërmande ji mu am ci jaami Yàlla yi ba nga xam ne lim leen bëggal mooy mucc ak texe. Waxtu wu mosee feeñ ci jamono nag, ku ko feeñal rek yaay gën a néewi soppe. Moo tax ma ne jamono dañoo comprendre kan mooy Cheikh Moussa ak lan la woote. Waaye képp ku ko wuy si, yéene ji ngay am rek mooy dëpp delluwaat ci say waajur yu ñëw wax wuy si Cheikh Moussa ne texe gi la indi. Cheikh Moussa daf ñoo texeel, daf ñoo muccal. Kon kooku na ko jamono dégluwaat, jox ko nopp bu baax bi, déglu ay kàddoom. Ay kàddu yonent la wax, ay jëfi yonent la jëf. Kàddu yonent mooy la yonent woote. Yonent Yàlla Muhammad li gën a rëy ci li mu woote mooy tàllal baatu laa ilaaha illallaah, woo ci nit ñi kaa leen ñu wuy si Yàlla.
Nit ñi biñ ko wuysee, mu yóbbu leen ci Yàlla, ñu dañ ci bokkaale Yàlla. Cheikh Moussa bi mu ñëwee loolu la def. Yonent bi dafay fekk ñuy jaamu xërëm, mu màbb xërëm yi. Cheikh Moussa dafay fekk ñuy jaamu askan, di topp askan, mu màbb ko. Nit ñi ñëw wuy su ko, bàyyi leen li ngeen may defal te laaj ma li ma leen yoreel. Biñ ñëwee bàyyi liñ koy defal, laaj ko li ñu ko yoreel, jox nañu ko bañ xam ne jox nañu, te lim ñu jox moo gën ci luñ di joxe. Leeru Yàlla ci xol te mooy li tumaranke. Jamono yëpp am nañ sëriñ, waaye ndax sëriñ si nag li sëriñ war a def, def nañ ko? Loolu mooy problème. Cheikh Moussa nag biñ màngee wuy si ko, daf ñoo woo ci Yàlla, ñu wuy si ko, mu jox ñu Yàlla. Kon wàcce na, ñun ñoo ci des. Cheikh Moussa wàcc na, ñun ñoo ci des. Fi muy jëlee jaam mooy da koy jëlee ci, ndax damay wax li ëpp ci ñim jàpp sax, bu fekkoon dayoo nag Cheikh Moussa duñ doon ay nitu lislaam, ndax day fekk koo xam ne jàngut, liggéeyut, day fekk koo xam ne kuñ xeeb cosaanam la, mu fal ko bañ faale ko moom boromam. Day fekk ku jàngul, liggéeyut, mu sol ko xam-xamam. Ndax man mii ci ñooñ laa bokk. Tey su ma demee bañ may xamem ci l'islam di wax grâce à Cheikh Moussa. Waaye l'islam nag bokk la ku njàng, xam-xam bokk la ku njàng, naam baax na nag, waaye l'islam dafay jiitu jàng, l'islam dafay jiitu jàng. Cheikh Moussa nag l'islam fa mu nekkoon démb te Yàlla santaane ko ca alamul arwa, fa la tibbee ne jaam ñi kaa leen ma wan leen, indi leen ma seen ëmb yi, ma dindi xeer yi, dindi kër yi, dindi përëm yi, wan leen wurus wi, ndax lii da leen di diisal. Biñ ñëwee kenn ku nekk nag wurus wi mu lay wan, Cheikh Moussa defu ko ci waaye Yàllaa ko def ci yow. Biñ ñëwee kenn ku ne feeñalal sa wurus wi, sa dollar bi, ngir nga mën koo liggéeyee jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm la. Kon Cheikh Moussa keppaar la goo xam ne dañ fay sàkkoo ngërëmal Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla may. Waaye ñu xam ne li ñu bëgg ci jamono moo ñu teewluwaat kilifa googu moo doon Sëñ Tuubaa, ndax dafa ne woon yoonu murid du maa ko sos, waaye dinaa ko yeesal ba mu mel ni maa ko sos. Yeesal googu mu nekk nag moo tax coow lu bari, waaye képp ku ko wuy si, koo xam boo sañoon mu wuy si Cheikh Moussa, ndax ci la mucc nekk. Mooy kilifa gi nga xam ne su la fàttalee Yàlla dootoo ko fàtte mukk.
Ndax dafa doon ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Waaye nag dinaa la yóbbu ci toolam bi ba xamal la ne ku Yàlla mës a gërëm fii la la gërëmee, ma gar ci toolam bi xam ne ku mu mës a gërëm fii la la gërëmee. Loolu nag dafa am solo. Point ba cay jiitu mooy lan? Mooy xam-xam. Ndax dafa waxoon ne xam-xam bu doon jaay dinaa ko am. Ñu ne ko lu tax? Muy dana ma xiir ci nangoo liggéey te lu ma am jëndee ko ko. Moom Cheikh Moussa lii la waxoon. Léegi xam-xam boobu nag nga xam ni moom Cheikh Moussa moom la yor, muy xam-xamu maarifatu billah, di ko nandal jaam ñi, di leen ko sol ngir ñu mën a xam seen borom, xàmmee ko, ràññee ko, ba nga xam ne duñ ko bokkaale, xam ne kenn rek leen amee, kenn rek leen bind, kenn rek moo yore seen wërsëg, moo leen di dundal ci guddi ak bëccëg gi, suba ak ngoon yi, te moo di Yàlla. Kooku rek moo yeyoo xam, te moom la ñu war a xam, te topp ko, topp ci ay ndigalam, aw ca yoon ba nga xam ne mooy siraatal mustaqim. Te dafa waxoon ni wa anna haza siraati mustaqiman, waaye nag fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kon dañuy tege ci yoonu jub ba, waaye dañuy bàyyi li nga xam ne ay ñall la, te da nga xam si ni nekkul yoon woo xam si ni yoon wu ñu mën a jëme fenn la. Waaye Cheikh Moussa dafa bokk ci gaa ñi nga xam ne soo leen toppee da ngay nekk ki nga xam ne mooy yahdi bihillah man ittabaha ridwanuhu subula salaami yuxrijuhum min adulumaati ila nuuri. Ci leer gi rek nga jëm, naataanga lay doon, mbégte lay doon, teraanga lay doon, xam-xam lay doon, ngërmande lay doon, ba loo def Yàlla gërëm ko ci guddi yi ak bëccëg yi, suba ak ngoon yi. Cheikh Moussa fii la jëm ak jàmm. Te lu tax Xaadimu Rasul dafa waxoon lu am solo: lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahu alqarra wa inni ahmad. Kon moom dam ne woon dina beesal yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ñëpp jàpp ni kon moo ko sos, te fekk na sosu ko. Nu mu koy beesalee? Ndax wax nañ ni bu dee julli la moom yokku ko, bu dee woor la yokku ko, bu dee asaka la def maam génnewu ko, wala la ca war bu ko ca defee tamit jeex na. Kon moom lan lay yeesal ak fan la koy yeesalee? Yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ni beesal leen seen ngëm Yàlla. Saaba yi laaj ko ni wa kayfa nujaddiduna ya rasulallah, nan la ñuy beesalee sunu ngëm Yàlla yow yonent bi alayhi salaam? Mu ne akathiru min qawli la ilaha illa allah, bëri leen lu ngeen di wax la ilaha illa allah. Léegi Xaadimu Rasul bi muy yeesal kon fan la yeesale woon? Waaye ci xolub jaam ñi. Xol bi mooy xumaat, xol bi mooy ràpp, xol bi mooy maxe, mooy ba nga xam si ni du amati benn ak toq Ci sa digg sa borom, ci lenn loo xam ne dina la ko fàttali, wala lenn loo xam ne dina la delloo, wala lenn loo xam ne dina tax ngay xalaat Yàlla, ba nga xam si ne da nga dem ba mu leer la ne la mu waxoon ne sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Waaye Cheikh Moussa nag, boo ko toppee, foofa la la jëmee, foofa la la yóbbu. Da nga dem ba nga xam ni sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al haq, ba nga xam ne mbir yi dëgg gaa ngi nii mu leer nañ. Moo tax mu ne woon Yàlla laa di xamle ci tur wi ak ci jëmm ji ak ci melo yi. Ku bëgg ñëwal jël, yii la ñu Yàlla séddee. Moo waral siyaare bii nga xam ni moom lañ koy defal, ñu amee ko ci ki nga xam ni mooy Serigne Ababacar Seck radiyallah. Ñu ngi ñaan Yàlla dolli koo gërëm bi barakati laa ilaha illallah.
Waxtu julli bu la fàttee Yàlla, balaa ñoo julliwaat bu amul sens nga fàtte ko, te fàtte Yàlla dafa xaraam. Cheikh Moussa nag moo tax ñu ne Moussa Kura masque moo leen wutale, muzakkirin la, mooy fàttali, aji fàttali ji. Waaye lan la fàttali? Ku tudd Cheikh Moussa sa xel dem ci baatu laa ilaaha illallah, ku tudd Cheikh Moussa sa xel dem ci Yàlla. Cheikh Moussa moo ñu fàttali ki gën ci li ñuy fàttaliku muy Yàlla, te keroog ba ñu ko fàttalee ba tey mënatuñ koo fàtte. Kon lim ñu defal moo gën ci li ñuy wut ci àdduna, moo gën ci li ñuy wut ci àllaaxira. Yàlla nañ ko mën a dund ba xëy jofeek moom. Kon jamono nañ déglu Cheikh Moussa, xam ne li muy def ci nit mooy li yonent bi doon def ci saaba ya, Seydina Babacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali ak mbooleem seen la leen yonent bi defaloon. Loolu Cheikh Moussa dekkal def ko ci xoli jaam ñi. Cheikh Moussa lim ñu defal mooy la Sëñ Touba defaloon mag ñi. Démb mag ñi tey lañ doon mag, waaye ba ñu ànd ak Sëñ Touba ay ndaw lañ woon, comme niñ nekkee ay ndaw ànd ak Cheikh Moussa. Sëñ Touba fóot seen xol yi, raxas ko ba mu set, mu def ci leeru Yàlla. Cheikh Moussa noonu la ñu def, dafa ñëw defal ñu la Sëñ Touba defaloon ay ñoñom, li sëriñ bu mat sëriñ def ci taalibe yemoo day raxas xanil xal bi ci xol rey naan sikk xar yu dan soo xam ne tilimaloon na ko. Mool mu ko salen sabi najaasaat ni jigéen def malaan mu am sobe. Damay wax sobe bu nekkee ci yére mënta jaamu Yàlla, bu nekkee ci yaram mënta jaamu Yàlla, kon bu nekkee ci xol it mënta jaamu Yàlla. Kon ni ma koy waxee rek, laab ñett la: bii yaram la, bii yére la, bii xol la. Bi ci xol nag sëriñ si xam nañ ko, waaye mënuñ coo joti. Cheikh Moussa nag tabibu ruhaniya la, day faj sa ruugi ba mu wér ba dootoo mën a bokkaale Yàlla. Ndax kat ki la dindi ci bokkaale damay mënatoo koo fay. Cheikh Moussa mënatoo ko fay. Moo tax jaajëf rek lañ ko yoreel. Moo tax tey ñu del ci keppaar gii toog na jërëjëfee Cheikh Moussa. Jaajëf joo gis nag day ànd ak jëf. Jërëjëf joo gis moo tax tey jëf yi rëy, gaa yi dajale luñ mën, luñ mënut, seet luñ am ak luñ amut, ñëw takk di yenu di tilim di ñàq ngir delloo njukkal Cheikh Moussa. Moo tax ma ne loolu moo ci doon yonent bi. Bari na ci kilifa yoo xam ne seen bis yi ñoo ko wooteel seen bopp, waaye Cheikh Moussa dafa defar taalibe yi bañ xam ne lim leen defal jomb na leen. Ñu xëy ne ko dañ lay ñaan ndigal. Mu ne gan ndigal may ngay ñaan? Mu ne ko ñu nga may ñu ñu jaajëfal la. Bis bii taalibe yee ko sàkku. Moo tax dama ne bis bii Cheikh Moussa waru cee sonn, kook Cheikh Moussa waru cee sonn, ndax ñun ñoo ñëw ne ko dañ laa bëgg a defal bis. Mu ne bis bi ngeen may defal la, ñu ne ko dañ laa bëgg a wax jërëjëf. Kon lim ñu defal moo jomb ci jamono te moo ñu jomb. Bis bii mooy suñu aj Màkka, bis bii mooy suñu laytu qadr, bis bii mooy suñu màggal, bis bii mooy suñu gàmm, bis bii bis bu nit di gànjoo ci lislaam, ñun ci bis bii lañ ko jëlee.
Lu jafe la nag, boo demee ci liggéeyu àddina yi yombatul. Da ngay gis koo xam ne dafay ànd ak nit ki di liggéey ak moom, mu di ko jëriñ ci guddi yi ak bëccëg yi, suba ak ngoon. Benn bés ñëw xëy ñu tàqale ko ngir lan? Ngir sant ma loo xam ne si ni waruma ko mën a def, wala da ngaa jàpp ni maa ngi lay liggéeyal liggéey bu am solo, waaye mënoo maa ber ci teraanga ji wala nga ber ma ci alal ji. Bari na ci dëkk bi lool. Waaye nga gis ne kon bu fekkee defal nga ko kenn, dañuy dem ba jamono toll la ci dayob yàqu sax, dinaan la: "Ah, yow de sa patron bi lim la defal yombul." Dem ba ber la, jox la xaalis ni la: "Ah, liggéeyal ci lii kat ngir am loo amal sa bopp." Waaye ku ne xam ne ni Cheikh Moussa lim ñu defal moo ëpp loolu. Dañoo fekk ñuy dund lu metti, di dund lu tar, te ki nga xam ne moom lañ ko séqal muy Borom bi subhanahu wa taala daf ñoo sant ni la ni ñu jaamu, na ngeen ma jaamu, waaye na ngeen ci jiital ak xam, te bu ngeen ma bokkaale. Tëkkuñu nag. Gis nga, moo tax lu ma def attention la. Yàlla daf ñoo tëkk foofu: na ngeen ma jaamu te na ngeen jiital ak xam lu njëkk ngeen may jaamu. Waaye ba noppi tëkkuñu nag ni ndax kat man de, man Yàlla, innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna. Man Yàlla duma dugal suñu sama àjjana ji koo xam ne daf may mooy. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, du dugal ci àjjanaam koo xam ne maanaam daf koy bokkaale. Léegi nag kon ginnaaw Yàlla sant nañu ñu jaamu ko te ñu jiital ci ak xam, te nee na moom àjjanaam bu doon dañuy jaamu Yàlla ngir àjjana wala ñu koy jaamu ngir sawara, maanaam ngir ragal sawara, kon war nañu def attention. Ndax lan? Moom tëkku nañu ci li nga xam ne moom la xam.
Te waxal ñu ko ci jannatul lati wu'idal muttaqun fiha anhaarun min ma'in xayrin labanin wa anhaarun min xamrin lazatin lissaaribin wa anhaarun min hasalin musaffan. Ci géej gi dexi yore aljanna yooyu nga xam ne moom lay lim ci xeetu neexawaay, ci soow wala ci ay boisson wala ci ay xeetu lu mel ni ki ay lem. Neexaay woowu nga xam ni Yàlla sunu Borom dafa waxoon ni ñeel na masalul jannati lati wu'idal muttaquna, gaa yi nga xam ne daan dëgg-dëgg ragal nañu Yàlla. Moo tax Seex Musaa bu la jàppee fii la la jëmee. Boo xamee gannaaw xam-xamu maarifatu billah ba nga xam ni yëg nañ ko di ko dund, ñu tànn bés nag ne Seex Musaa daan yow sa dëgg-dëgg yeyoo nga njukkal, yeyoo nga nag ñu dagg suñ yitte, dagg suñ temps, dagg suñ waxtu, dagg suñu lépp, ñëw njukkal la guddi wala suba ba guddi di la ko njukkal ngir li ñu defal. Ndax kat Sidna Alioune, nit am na ay milliards te xolam feexut, nit bëri nay kër lool te xolam feexut, nit lu mu soxla ci kër gi mu am te xolam feexut. Kon lu tax xol di féex? Kooku mooy tatma'innul qulub bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Loolu nag ñu ngi koy amee ci li nga xam ni mooy baatub laa ilaha illa Allah, baatub laa ilaha illa. Kon Cheikh Moussa yu wuute wut ak yonent bi, wuute wut ak Sëñ Tuubaa, waaye wuute wut ak gaa yi baax yi nga xam ne jaaroon nañ fi. Ndax kat Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni sawaa'un intama ilal Jilaani aw intama li Ahmad Tijaani, waaye fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yahida, sawaa'un intama ilal Jilaani aw intama li Ahmad Tijaani. Boo ci jàpp rek ci yoon wala lay yóbbu, te mooy fan? Mooy péeb suñu Borom ba subhaanahu wa taala, moo xam Seex Ahmad Tijaani la wala Seex Abdou Qadir Jaylaani. Kon ñoom seen mission loolu la woon, waaye mission yonent bi tamit loolu la woon. Yonent bi alayhi salaam bi mu wootee Màkka dafa doon maa leen di woot ci benn baat boo xam ni man ak yéen ñoo ci bokk yam. Su ngeen ko xamee muy seen teraanga ci àddina, di seen noflaay ci alaaxira. Waaye su ngeen ko xamut, mën naa nekk teraanga ci seen àddina gi, waaye dina nekk yaraanga ci seen alaaxira.
Ibn Ali léegi lañ fa jógee nii, dañ faa jógee sax tase ak yow, waaye ndeysaan mu wàccee kàddu yoo xam ne ndeysaan yu am am solo la. Waaye ñu koy ñaanal Yàlla mu guddal fanam, yokk guddal fanam, yokk wéram, yokk maqaamam, yokk ijaabaam ak xuboolam. Li nga xam ne moom la yéene ci liggéey bii nga xam ne moom la doonoo ci waajuram, yal na ko Yàlla kàttanal, dooleel ko, may ko tal ak fekkee bam yegg fu kawe njortoom, ànd ak mboolem taalib yi, te bu kenn manti te liggéey ba Yàlla nangu ko, Yonent bi nangu ko, Sëriñ Tuubaa nangu ko, Cheikh Moussa Cissé nangu ko. Loolu rek mooy suñu sàkkuteef ci àdduna.
Kon ñuy ñaanal sunu sang bu tedd bi muy Seydina Alioune Cissé, di ñaan ni ma koy waxee, yàlla na ko Yàlla may wéru jëmm, may ko wéru fel xel, féq fanam ba yen bii mu yeggale ko fu njort yeggut, te ñu fexe dégluwaat ay kàddoom. Taalibe amul lu weesu ndigal, kon bu diglee nañ def, bu teree nañ bàyyi. Ñu santaat ko bu baax, ñaanalaat ko Yàlla yokk ko wér, tëbb ko kattan ci zaahir ak ci baatin, ñu ànd ak moom ci woote bi ba fa soob Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def, ànd koog njaboot gi yëpp, ànd koog ay rakkam ak mbooleem saabaay Cheikh Moussa yi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Nag siyaara mooy jur az ziyaada, mooy ndolleeku. Kon Yàlla ñu ko ci Yàlla defal, Yàlla lépp loo xam si ni mbokki taalibe ñu ngi ko fi sàkku ci ngërëm ak barke, Yàlla mataleel ñu lépp.
La.